Parce que dafay compléter information yi nga xamante ni mu tax ci loxo enquêteurs yi. Xëy na dese na leer. Moo tax ñu ne ko demal nga ñëwaat indil ñu ay xibaar yu wér ci par rapport rek article bi nga bind.
Mhm. Mhm.
Binta, loolu am fi woon xanaa. Moom gars yi bu ñu la xaseen ba daan téye rek pour yooyu pare nga si.
Mhm. Mhm.
Doo génnaat à la limite sax.
Mhm. Parce que Ouzin, quoi qu'on puisse dire, man d'accord ma Pape Moussa Traoré ñu koy placer ci garde à vue.
Mhm.
Nit ki su fekkente ni dafa am benn statut bi mu yor en tant que journaliste, nekk directeur de publication bu journal bi di La Tribune, ñu nangul ko bu baax a baax nag li nga xamante ne nii moom moo di liggéeyam ak xam-xamam, mais tamit ak yar gi.
Mhm. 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 Mhm.
Pape Moussa, quoi qu'on puisse dire, boo gisee loolu ngay gis ci nit ki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais woolu gi nga xamante ni dañ ko kaa woolu, c'est très normal.
Mhm.
Pape Moussa, ñu woolu ko mu ñëw, c'est très normal en tant que directeur.
Ouais, pour les besoins de l'enquête au moins.
Pour les besoins de l'enquête.
Mhm.
Information bi génn dafa concerner armée ak gouvernement du Sénégal.
Mhm.
Armée bi, loolu bu leen fipploowee, dañuy dal ci kaw état, te bu ñu dalee ci kaw état, su boobaa leneen lay jur.
Ouais. Mhm. Mhm. Mhm.
Nañuy xool information boo xamante ne nii wér na, ñu koy génnee, même bu fekkente ni Ouzin tey information boobu wér na.
Mhm. Mhm. Ouais. Mhm. Mhm.
Wallaahi, Pape Moussa waroon naa jël ay responsabilités am, frigo information boobu.
Mhm. Ouais. Ouais.
Xam nga ndax lan?
Mhm.
Pour la stabilité de ce pays.
Ouais. Mhm.
Loolu mooy rôle un bon citoyen.
Mhm.
Loolu moom mooy rôle journaliste. Luy taal ab réew doo ko génnee.
Mhm.
Luy taal ab réew da nga koy nëpp nëppal, rawatina li nga xamante ne nag moment bi les nerfs sont tendus.
Yep. Mhm. Ouais.
Démb dégg naa Ousmane Sonko mu naa ne jàmm rek moo fi xew, bal du tàkk, sagar du xeeñ.
Mhm.
Loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Mhm.
Ñoom gouvernement bi am nañu intérêt bu rëy à ce que réew mi bañ a tàkk, ndaxte ndaw ñi dañ leen a xeexal ba ñu accéder au pouvoir.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kon tey Pape Moussa, woolu gi nga xamante ni tey waa section de recherche dem nañ jëli ji ko.
Mhm. Mhm.
Li tax ñu jëli ji ko, parce que affaire bi fi mu toll la.
Ouais.
Jëli ji ko, déglu ko ba pare.
Mhm. Mhm.
Ba ñu ko paree, ñu daan ne ci garde à vue la ñu jëm.
Mhm.
Garde à vue wu ñu ko, parce que ku ñu garde à vue da ngay fanaan.
Mhm. Ouais.
Ba 20 heures jotee, en tant que directeur de publication, bàyyi nañ ko mu ñibbi ca këram.
Mhm.
Jox ko rendez-vous tey 9 heures, ne ko boo xëyee dellu si waatal.
Mhm.
Tey mooy sangu ba set, ndékki ba suur, ànd ak ñamu war a àndal ak ay avocat wam.
Mhm.
Bu demee ñu continuer waat li nga xamante ne nii moom moo di enquête bi, parce que procès verbal lay doon, diggante laaj la ak tontu.
Ouais. Mhm. Mhm. Mhm.
Te gaw ma ni dañ ko fay téye.
Ouais, parce que fi mu jëlee article bi, ouais.
Gaw ma ni dañ ko fay téye, parce que en tant que journaliste, man am naa pleinement le droit ma protéger sama source.
L'auteur de cet article en fait. Ouais. Mhm.
Du ma ko dévoiler, yoon moo ma ko may. Yoon moo ma ko may.
Ouais.
Dafa am code boo xamante ne nii ñun ñëpp moom moo ñu tënk, muy code de la presse.
Mhm. Mhm.
Pape Moussa am na plein de droit bañ a dévoiler li nga xamante ne nii moom moo di source bi.
Mhm.
Madiambal Diagne nag moo ngi taxaw di justifier que source ba fan lañ ko jëlee, ci ban kii
Mhm. Ouais. Mooy Afrique confidentielle.
Afrique confidentielle.
Confidentielle Afrique.
Confidentiel Afrique, ñu ne ñoom foofu la ñu jëlee, foofu lañ jëlee, te ca ñamu wax ni ca la ko jëlee, ñooñu xëy nañu ba daal di koy ba démentir ko.
Mhm. Ñoom weddi nañ. Weddi waay. Mhm.
Gis nga, moo tax ma ne la information bi c'est archi faux. Man depuis démb ba tey maa ngi leen koy wax.
Mhm. Ouais.
Bu amoon moom la concerné di général Kandé, moom mooy génn def communiqué.
Mhm. Ouais.
Bu fekkonte ni dem na attaqué ji décret présidentiel, Cour suprême dina rendre compte li nga xamante ne nii moom moo di askan wi.
Mhm.
Su boobaa ñun ñi information bi dinañ ci jote te askan bi dinañ ci jot.
Mhm. Mhm.
Moo tax Pape Moussa kenn du ko teg ci li nga xamante ne moom moo di garde à vue.
Mhm. Ouais. Mhm.
Yoon la ñu woo ko pour enquête, yoon la ñu woo ko ngir dalal réew mi, yoon la ñu woo ko ñu stoppé loo xamante ni waroon naa jug te dootuñu jug.
Ouais. Mhm.
Ñu xam ne dëkk bi am na yoon te yoon a ngi yoonal.
Mhm.
Pape Moussa tey bu àggaatee dañ koy laajaat, mu tontu, ñu avertir ko, teg ko ci ay charte yu wóor, mu delluwaat dem toog.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te it loolu la ñuy sàkku.
Ouais. Mhm.
Quoi qu'on puisse dire, gis nga Sénégal, ñun journalistes yi dañ fee dund lu metti.
Mhm. Mhm.
Ouzin, fan nga doon may fekk?
Non, terrain bi.
Ci terrain bi. Lan laa doon sol?
Petit, est-ce que gisuma la ko tribunal bi noonu nga sol sa jean def sa sac ah.
Jean laay def, def sama sac à dos, def sama t-shirt, luy vinaigre dinañ ko xeeñcoo, masque bu ci nekk dinañ ko takk.
Mhm. Mhm.
Gis nga
Jour boobu sax ma juum fekk naa la tax ma may la vinaigre.
métit yooyu jeex na. Métit yooyu noonu nga xamante ne nii dund nañ ko, bëggatuñu kaa dund ak nguur gi.
Mhm.
Te ñaanuñu Yàlla ñu jàppati fi journaliste ba CORED di jóg, SYNPICS di jóg, convention des jeunes reporters di jóg, entre autres ñuy jóg.
Mhm. Mhm. Ouais, ouais. Mhm.
Soxlaatuñu loolu.
Mhm.
Li ñu soxla mooy ñun journalistes yi nañu waxtaan ci suñu biir.
Mhm.
Ndëpp maanaam footum biir nekk, nañu ndëpp ci suñu biir, waxtaan ci suñu biir.
Ouais. Mhm. Mhm.
CORED.
Ouais.
Jug def liggéeyam.
Mhm. Ouais.
Depuis sànq ba tey maa ngi koy bant. Gis nga correct bu jugoon artu Pape Moussa, artu journal Le Quotidien gaa bi génnee information bi.
Mhm. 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 Ouais. Ouais. Mhm.
Su boobaa tey police du ci am yoon.
Mhm.
Mais correct dama gis ne dañu seetaan. Mënuma comprendre à la une boo xamante ne nii minuit bouclé nañ ko, tiré nañu ko 5 heures du matin, lire nga une yëpp.
Ouais. Mhm.
8 heures la ñuy def revue de presse wala 7 heures.
Ouais.
Une fois que information boobu génn rek, waroon nañaa génnee seen communiqué, naqarlu li nga xamante ne nii ñaari journaux yooyu def nañ ko.
Ouais. Au moins. Mhm.
Su boobaa lépp dina wàcc. Kantaan nag la cas de Pape Moussa, wax naa ko, je le dis et je le répète, am na suñu soutien.
Mhm.
Mais su fekkente ne tey jii nii dañaa ne journaliste bi na braver li nga xamante ne nii moom moo di charte yi, muy éthique ak déontologie, na braver li nga xamante ne nii moom moo di code de la presse.
Mhm. Mhm.
Suñu paree dañ koy ñëw jàppandal ko suñu soutien.
Ouais.
Ay mbiru naafeq luy taalum réew, luy yëngalub dëkk, way wuy daaneel gaal, kenn du ko way ci peggu tefes.
Ouais. Ouais. Mhm.
Dama ne su fekkente ne looloy solidarité, man Binta Laye Gueye nañ ma ci seppet ba ma set wecc.
Mhm. Ouais. Ouais, dañoo seppi, dañu nekk di njëkkanteeg temps bi, le temps que ki nga xamante ni moom mooy Khadija di ñëw di joxe xalaatam, ndax ci même sillage bi la ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Gueye di directeur de publication.
Mohamed.
Mamadou Mouhamed Gueye, voilà, Mouhamed Gueye moom Madiambal Diagne bi njiitam am na lu mu ci wax Belia.
Aha, moom mi di Mouhamed Gueye, di directeur de publication du Quotidien, moom nag convoqué nañ ko tey ci àjjuma bi fële ca gendarmerie. Moom nag génne nañ ab feebar boo xam ne Madiambal Diagne nag moo ko wax, ndax nee na dafa jógee ci maladie boo xamante ni muñ nañ ko jàppee feebar bu doy waar la woon. Moom nag ci la génn nii, mi ngi wax nekk ak lu ko mënti dal rek nañ xam ne tamit yoon téye na koo xamante ni feebar na.
Yoon ku téye na koo xamante ni feebar na déjà, mu ngi feebar, mu koy liggéeyloo nee parce que lu ñu déggee ni mu waxee dañ ko entre hôpital yi ba mu génnee hôpital yàggul. Commencé reprendre liggéeyam, ci lañ ko daal di convoqué. Alors Khadija mi ngi protéger journaliste am bi. En fait li ci bizarre mooy
Ba pare di ma wax
Sacré jàmbal. Xam nga
waaw
ji menace lay nduru de, wax ji menace lay nduru de.
lan laa koy wax?
Khadija nee naa la oyofal ko sànq bu maanaam la oyofal ko waaw.
Sacré Madiambal Diagne. Wax na dëgg de. Madiambal Diagne moom suñu xel yi la bëgg a fay wala?
Waaw.
Xanaa moom feebar bi mu ngi koy doog a dal.
Mhm.
Feebar bi mu ngi koy doog a dal ba tax mu man feebar bu la xañut liggéey. Ndax xañ na la boo defee tuuxu duna ñu mën laa entendre. Yow bu ñu sonal. Fi fi wàcc yoon ñoom daal dañoo jàpp, dañoo tam ku ñu jàpp nga daal di ne je suis bien importante, lu ma daal soo demee foofa kalañ kalañ ñu ne dama dara dama metti. Ku fi wàcc yoon, ku fi wàcc yoon yett bi daal amul négocier, amul demal ma ñëw. Madiambal ba Madiambal dee Madiambal ba léegi ay toj-toj lay wax. Mais lu tee moom Madiambal waxul woon li waa ji wax, moom mooy nagu dëj bi. Na dox bu dee Madiambal ay waxam mu naan dafa feebar ak nagam mën na teye.
Non, non, Mouhamed Gueye la wax dafa feebar.
Moo xam Madiambal Diagne laay wax en
Waaw.
Mhm.
personne. Bu dee ay waxam mën na teye ay mu naan employé bi dafa feebar mën na teye ñu entendre ko, nañ dox ñu dem. Sacré jàmbal laay wax.
Mhm.
Moom man Madiambal Diagne man mënul comprendre Madiambal lan mooy objectif am moom tamit en général, ndax Madiambal Diagne nay metti, nay tànk, bu mu sedd, na yàgg rek lay wax.
Nay yàgg.
Yooyu kese moo neex Madiambal. Dafa ñëw soutenir ki nga xam ne mooy ab employé, am na ci plein droit, employé am la, moom moo ko dugal ci guuta, parce que ci moom mën na ne ci moom la lay ndax Madiambal la fi def saa yu neexee xëy titre lu ko saf wala bind ci page Facebook am wax lu ko neex.
Mhm.
Les lundis de Madiambal.
Les lundis de Madiambal Diagne wax lu ko saf, du n'importe quoi.
Mhm. Mhm.
Donc tey bu employé am nekkee ci guuta, li ko wax mooy dagg voyage am ñëw. Li mu def du question de li ko def parce que da ko neex de, c'est obligatoire mu def ko, parce que li xam moom li xam employé moom lañ jàpp jamono fi ñu toll.
Mhm. Ouais, parce que moom mooy directeur journal bi.
Dafa feebar, amul problème, na dem ca lii ba ci na wuyu ji enquêteurs yi.
Mhm. Mhm. Ouais.
Li ñu koy toppee su dee dafa jàdd yoon, dinañ ko teg ci yoon. Bu jàddul yoon nag dinañ ko wàcce ci yoon. De toute façon li nga xamante ni mooy justice tega dugal na ci loxoom. Gis nga presse bi ay nekk fi lu la neex wax balaa ñu bëgg dee nga yuuxu liberté de la presse mu fi war a jeex.
Mhm.
Voilà.
Na fa war a jeex. Ñu ngi si cat bi Belia, dafa mel ne am na yeneen xibaar yi nga xamante ni mi ngi ñeel Doro ak Lac de Guiers. Xam naa du ñàkk nañ ci ñëw ci kanam tuuti ak Bintalaay. Looy tàggatoo wala sinon loo ci bëgg a rajouter? Madiambal Diagne mi ngi défendre employé bi, nee na dafa tawat, dafa jóge hôpital yàggul.
Non. Ah, moom c'est normal.
Aha.
C'est normal mu mën a défendre employé am, waaye tamit nam def ba ne da dagg na bépp voyage la ka yitteloon ca voyage ba dagg na ko day ñëw.
Mhm. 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 Mhm.
Ba pare na lu jot employé am nañ xam ni tamit, ndax moom xam na ni employé am dafa feebar, dafa jógee ci hôpital, maanaam am feebar bu metti. Waaye léegi moom mi employé bi jóge ci hôpital Wéragul mu koy liggéeyloo ba mu jàpp ne bu demee ñu entendre ko rek war na faa mën a feebaraat. Kay moom Madiambal la, Madiambal daal Madiambal la. Moom daal day jàmb di bàyyi rek. Moom bu mos a bàyyi. Xam nga niñ naan jàmbal. Day jàmb rek.
Waaw. Bintalaay, Madiambal ma ngay défendre kiyam ba, njaatigeem ba.
Gis nga Gis nga Ouzin, dama d'accord ak Madiambal ci doxalin bi nga xamante ne doxalee na ko.
nee na wérul. Ah bon?
Waaw, dama d'accord ak moom. Xam nga, en tant que directeur, sa employé nekk ci ay jafe-jafe ak yoon, nga dagg lépp loo doon def ñoo taxawu ko. Loolu tey dangaa dooleel ki nga xamante ne nii moom moo di sa employé. Ci sens boobu ci laa d'accord ak Madiambal. Te képp kuy patron di njiit war ngaa mën a roy ci acte bi nga xamante ne Madiambal daal dina koy def ci kaw employé boobu. Beneen bi nga xamante ne nii moo ci des. Nee na journaliste bi dafa feebar. Ci feebar la jóge. D'accord naa. Parce que jamonoy Covid ñun dafa am système boo xamante ne moom lañ doon liggéeyee. Kon.